Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am misaal bu am solo bu ma bëgg a fàttalanteeg mbokk yi. Misaal boobu nag nekkul sama xalaatu bopp wala xalaatu keneen, waaye waxu Yàlla subhaanahu wa taala la. Mbokk yi, misaal boobu dina war a am solo. Yàlla dafa wax ne: masalu alladina ittaxadu min dunillahi awliya ka masali l ankabuuti ittaxadat bayta wa inna awhana al buyuuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamuun. Yàlla mu ne misaal bi ma lay jox, misaalu ñi nga xamante ni dañuy jël keneen, moo xam nit la wala jinne wala malaaka wala yonent wala wali wala rab wala loo xalaat, jël ko féetewoog moom, bàyyi Yàlla. Lañu war a ñaan Yàlla, ñu koy ñaan kooku, war a fa ñu war a tiitee, ñuy tiit kooku. Lépp daal ci loolu la aju. Yàlla nee na misaalu ñoonu comme misaalu jargoñ. Mu ne jargoñ nga xamante ni dafa jàppee këram loo xamante ni mën na ko fegal naaj, taw, ngelaw ak yeneen yu mu mënti doon. Jargoñ dafa wóolu néegam, waaye fekk néeg boobu mënulu ko dara. Yàlla nee na néeg boobu moom moo gën a doyadi néegu jargoñ. Misaal baa ngi ni sa doom da ngay jékki-jékki ne ko demal nga dindil ma lënd ba lene la néegu jargoñ bi, wala taw bu ñëwee yàq néeg bi, wala ngelaw bu ñëwee yàq néeg bi. Mi ngoog, te pourtant da ciy sonn, waaye Yàlla nee na néeg boobu moom moo gën a doyadi. Wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut. Mu ne nag law kaanu yaalamun, su fekkoon ne nekk ngeen di xam. Wallahi alazim, ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyi Yàlla di wut beneen mbindeef di ko doxale seen diggante ak seen borom,